Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Ak Abdoulaye Bob.
Yéenekaay yu bari xëyandoo tey. Assemblée nationale mi fas yéene doon célèbre yoonu député yi. Yéenekaay bi ne war a jëm ci interprétation loi d'amnistie, joyante keek tëggaat gañu ne dañ ko ci amal. Ba tax na société civile artu na, jóg na taxaw tembe ne li ni mel warta jàll gum ci Assemblée nationale. Faw ñu toog waxtaane ko, xool yan matuwaay lañ ci war a jël. Démb lañ ci doon janook taskatu xibaar yi. Ay kàddoom ci Walf Quotidien, Anta Babacar Ngom, député non inscrit ci Assemblée nationale, xamle ne tey daañu dem yóbbu mbir yi fu mbaxana doone benn ca Conseil constitutionnel ngir mu gàntal bile coppite ñu nar a indi ci loi d'amnistie bi, ndax du ngeneel. Anta Babacar Ngom moo ni waxee ci Walf Quotidien. Yéen a bi di Enquête xëy ñu ci ankal amal enquête gu yaatu jëm ci modification amnistie bile. Yéen a bi ne bu ñu deful ndànk mun naa dem ba xaajale ñu bëree bëri ci réew mi. Yéen a bi ne faf na jur xaajaloo te moo ne dama waroon a dajaloo at ñëpp. Yéen a bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk ne am na sax ñu ko bëgg a jëfandikoo ngànnaayu politique te loole jëmul kër. Yéen a bi di Enquête moo ñu ko yëggee. Lu ëpp 20 kuréel te bootu ci société civile xamle nañ ne dañoo waroon a waxtaanee ba noppi juboo ci laata ñu ko yóbbu ci Assemblée nationale. Ba tax na mu ngi sàkku ci nguur gi mu def ndànk te deltu ginnaaw ci bile projet de loi. Yéen a bi di Las ne deltu ginnaaw amatul ci waa APR. Jóg nañoo taxaw ne dañu amal tendefalu ñaxtu ca buntu Assemblée nationale ci suba teelu tey ji ca plénière ba. Lañ ci jublu mooy fexe ba gaay yi gantal googule projet de loi jëm ci joyanti gañu nar a indi ci loi d'amnistie. Société civile bu Sénégal moom xamle ne tey majorité Pastef gane ci assemblée nañu du mooy googule projet de loi warta jàll. Nañ ko waxtaanee ko ba noppi teg ko ci tabal ji, xool la ca baax ak la ca gën, ñu doog ko yóbbu ci Assemblée nationale. Mu ngi ci biir yéen bi di Las. Yéen bi di Turbine jàpp ne tey daanaka lu bare bari moo ci laxasu ci joyanti gañu nar a indi ci loi d'amnistie. Turbine jàpp ne Pastef dafa bëgg a sauver ay politiciens, waaye nag ba ko ñaareel dañ fee bëgg a jaare nag sànq ay gendarme ak ay policiers. Ba tax na yéen cabinet rupture gañ doon xaarandi, tension ak wor la mujjee jur ci réew mi. Député yi ñoom xam le ne tey daañu càmbar, amal taxaw seetlu ci googule projet de loi. Yéen cabinet Alliance Sauver le Sénégal jot naa ñaax député yi ngelawaay nañu fexe ba sàmm li tax askan wi fal leen ci Assemblée nationale, nañu matal seen mission bañ a wor askan wi. Yéen cabinet Anta Babacar Ngom xam ne mbir yi sax daañ ko kalaame ca Conseil constitutionnel. Mu ngi ci yéen cabinet Turbine ci xëtam bu njëkk. Yéen kaay geneen di 24 heures mu ngi ñuy dégtal jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ci réseaux sociaux yi fan yi ñu weesu. Kii di Mbackiyou Faye mi fi teewal xalif général des mourides fii ci Ndakaaru yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci joro gi ñu dénk wàllu mbéy mi di Mabouba Diagne. Yéen cabinet kàddoom yooyu de sax mujjee na doon xeme ci moom, ndax ay patriotes yu yëkkati seen kàddu jëmee ko ci Mbackiyou Faye, ñaawlu doxalinam. Ba tax na Mbackiyou Faye jàpp ne du ngeneel ci jamono ji yooyu le kàddu di jibe ci réseaux sociaux yi, na ci kilifay jël seen matuwaay, artu ko, gantal ko ca na mu gën a gaawee balaa muy jur leneen. Mu ngi ci yéen bi di 24 heures. Yéen bi di L'évidence xëy waxtaane njàngale mu kawe mi, ay yeesal ak matuwaay yi nga xamante ne nguur gi bëgg na ko cee jël. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Abdourahmane Diouf di jor ngi ñu dénk wàllu njàngale mu kawe mi, ne bëgg nañu indi yoonal ci bourse yeeg orientation nouveau bachelier yi. Yéen bi di L'Info ne matuwaay yu mat sëkk la ci fas yéene nguur gi fas yéene jël. Bokk na ci doore ko sax ci université bu Ndakaaru. Mi ngi ci amal taxaw seetlu, jàpp ne dépense yi nga xamante ne ressources yi daanaka ci dépense sociale lañ ko jëmale, te moo ne de ci wàllu investissement la waroon a jëm, ci wàllu pédagogie ak recherche ak innovation. Yéen kaa bi dikkaat na ci tamit li nga xamante ne lim bu takku ci ay université ñoo ne fii ci Sénégal, lu toll ci 298 ci ay université yoo xamante ne mu ngi ci réew mi, te moo ne de am na ci 100 yoo xamante ne awuñ ci yoon, te loole laaj ña joyanti, laaj na itamit ñu xoolaat bourse étudiants yi. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee. Docteur Abdourahmane Diouf jot na ci faram-fàcce lu yaatu ci biir yéen kaa bi di L'info ci xëtam bu njëkk. Yéen kaay geneen di Turbine dikkaat na ci fatwa gi nga xamante ne moom la Chérif Nexma Aïdara yëkkati ci juddib korite gi. Xalif général des Khadres rafetlu na li nga xamante ne mooy nguur gi la mu yëkkati fan yi ngir xoolaat alalu réew mi fan la dugg. Baax na naam, waaye nag nañ ci def ndànk ci doxalin gi, ndax daanaka xool nañ cay topp ak ñañ cay yóbbu kaso. Xalif général des Khadres Chérif Nexma Aïdara xam ne tey privé bi jóg di daan dooleem ba léegi ba amee ci koom.
Tey ji buñ ko buggee topp bunduxatal ko, mun naa demee neneen. Mu ngi ci yéen bi di Turbine ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Las xëy dalal Imam Diour ca diwaanu Thiès, dikkaat na ci réew mi, xam le ne tey ñu ngi doon séntu ñu jëlee fi ay directeur politicien yañ fi jotoon a nemmeeku ci nguurug Macky Sall, waaye nag gannaaw bu ñu leen follee ci boppu réew mi, ay directeur politicien ñoo leen fi wutu ci jamono ji. Ba tax na imam bëgg a xam ana lan la rupture gañu digoon askan wi. Yéen bi di Le Soleil xëy di ñu dégtal li nga xamante ne mooy malade mentaux yi, ñi amee feebaru xel te yenn saa yi ñu gis leen ci mbedd mi. Yéen cabinet jot na ñu taxawu leen gannaaw kawteef musiba gi ci am dimanche gi ñu weesu ca Louga. Siaka Boissy Sagna, ko xamante fa amee feebaru xel, yéen cabinet faat na fa ñaar ci ay doomi aadama, muul la leen dóor. Am na ci koo xamante ne ñetteel ga ma nga urgence ci jamono ji. Ba tax na Ansoumana Dione, njiital ASAM, yëkkati ay kàddoom, sàkku ci nguur gi ngir mu jël matuwaay ci li ni mel balaa muy uppi loxo ña taxawu ak kaaraange ñi nga xamante ni ñoom la seen xel neexut. Mu ngi ci yéen bi di Le Soleil. Walf Quotidien xamal gëstu bu yaatu ci congé maternité fii ci Sénégal, 3 weer la woon, ndax jotul ñu yóbbu ko ba 6 weer. Kii di Cheikh Makeba Silla bu Caisse de sécurité sociale jàpp ne lu war a mun a nekk la, waaye nag dina jafe lool, ndax boo ko xoolee ci dendub Afrique, daanaka Côte d'Ivoire rek moo ko jëmmal congé du 6 weer mu jëm ci congé maternité. Yéen cabinet lu jëm ci njëgu dundu geek 60 francs gi ñu ne dañ ko wàññi ci riz non parfumé gi. Yéen cabinet ceeb googee nag, daanaka ñu bari ci way jëfandikoo yi ñu ngi xaar njëg mag luñ ca natt bees, ndax 3 fan ci weeru avril gi ñu ne dañ ko jëmmal, ndax dina mën a feeñ ci marché bem déet, ndax ceeb bi dina dem ba oyof toy ci njëg mu soxal ndoddu askan wi. Moom la askan wi yàkkamte xam. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Tënk la woon ci xetu yéenekaay yi, mbokk yi, daan leen ko jukkil na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi.
Li ma ci gën a neex mooy si faawu Joni Joni andil na leen lu ñëpp doon wër, lu ñëpp soxla, mooy céréale magique si faawu Joni Joni bi nga xam ne boo koy jëfandikoo da ngay dund expérience bu unique à copie vitamine, un produit 100% bio naturel. Si faawu Joni Joni andil na leen céréale bi nga xam ne vitamine 100% la lay may, baax ci góor ak ci jigéen. Yow mi góor, da lay may cawarte, renforcer say muscles, yokk sa endurance. Pour yéen mi jigéen, da lay jox lu ñu naan développement des hanches, jox la forme bu mucc ayib. Kon céréale magique si faawu Joni Joni bii moo jar.